Sheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayidina mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahbihi alghurri almayamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maa ngi ziyaar bokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di leen balu xaq te bal ñëpp aq, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla nañu boole jéggal ci daraja Cheikh Ahmad Bamba. Di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi Cheikh Mahamadul Muntaxa, al xalifatul aam li tariqatil muridiya, ñaan suñu boroom dolli ko ak wér, dëpp ko it kattan, te tëyal nu fanam wii ba li maamam bëgg ci yoonam wii mu jëf ci li yem nit ñi ak malaayika yi, te nun nu ànd koog moom. Mu bokk ko nag ak mbooleem njabootu Seexul Xadim gépp, waaye mbooleem ñi nga xam ne ay kilifay lislaam lañu. Di ziyaare njabootuk maam Njaga Fatim gi, te su ma ci tuddee sama wayjur sëñ Amar Jaañ ak sëriñ Njaga Jaañ al imam ak Baye sëñ Mor Jaañ ak Baye Bay Suke mi nga xam ne moo toog toogaay Njaga Fatim, danañu yóbbaale mboolem ku sant Jaañ ci góor ak jigéen. Ma teg ca nag mbooloo mi nga xam ne ñoom laa jàkkaarloo ñu teewee jotaay bii, waaye teewal fi mbooleem doomu Njaañ yépp, waaye mbooleem tund Njàmbur wépp. Kon su ma leen nuyoo ziar leen rek, mel na ne yaatu na ba àgg ci ñëpp rek. Muy nuyoo boo xam ne nag mbégte mu rëy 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 moo ko laltaay, waaye ak cant boo xam ne xol bu sedd lanu koy fësale ci liggéey bu rëy bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéeyal borom Touba, waaye di ko jaarale ci sama jëmm ju ñàkk solo ji, mu nekk ab soññee bu rëy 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 ci man. Nga xam ne waxuma jëf ji ngeen fi indi, waaye seen jëmm yi bu ngeen ñëwoon toog képp ma xool leen ngeen xool ma, mbégte moom doy na ma sëkk ci yéen, ndax xam gu ma xam pas-pas bi nga xam ne andi ngeen ko man. Kon bu ko ay jëf gungee, jëf ja dana ma neex lool, ndax nit de bu fekkee ne da nga ko yéene mu jariñu, waxtu woo geesoo gis ko ci la nga xam ne njariñam ca la nekk, alhamdulilahi rek nga ci teg. Yéen nag waxtu wu ma leen geesoo rek, la ma leen di gis mooy la nga xam ne seen njariñal àdduna ak seen njariñal àllaaxira ca la nekk. Moo tax lii Baye Ibra Jaw Njaay wax ne bu ngeen teewee fi moom da leen a waroon a soññ, waaye fii ne amul lu mu leen di soññee lu may da leen di sant. Loolee mooy li ma gën a neex ci yéen, mooy gis gi ma leen di gis ngeen boole seen bopp bay benn, te muy dëgg ci yéen nag, ndax xam naa ci dara. Waaye nag ngeen boole ko nag ci li neex Yàlla, mooy di liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Damaa defe ne pour sëñ Mor Diagne na nga topp sa ñaari waajur ba noppi, loola man dama ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax loolu man maa leen ko waroon a wax. Waaye nag dama leen caa gis, te it yëmuma ci gis leen ci, dama ko jëf ngeen gis ko. Nit nag boo ko toppee, waroo koo topp rek ngir damaa neex, da nga ko war topp ngir da nga koo naw ay jëfam. Jëf na boo ko nawee da nga koy roy. Sëriñ Tuubaa nee nañu ida ajabatka xisaalu mri'in fa kunhu yakun minka maa yu'jibuk. Waxtu woo xam ne nit mel na melokaan woo xam ne dalaa yéem, da nga koy roy. Bu yàggee la nekk ci moom daal di nekk ci yow, ndax ñun ñi fi tokkat kenn ku ne ni nga mel ba nga judd muy la woon noonu, kon da nga koo sàkku di jëf ak ña la yar ba nga mel noonu. Kon lépp lu ngeen gis ma koy def di ko fésal, yéen a tax, yéen laa bëgg a woon aw yoon rek, ba ngeen xam ne Yàlla lim bëgg kenn mënut a jariñu ci moom te defoo lim bëgg.
Ab sëriñ lu mu rëy rëy maqaama munoo am ci moom dara te sa wayjur da nga bàyyi ci kër ga defoo la ko neex ba noppi. Sëriñ nag bu nekkee ci njub loolu waru koo bañ, ndax wayjur wu ne njariñ la bëggal doomam. Bu dee sëriñ ma njariñ dong nga fay jële ji, su boobaa topp sa wayjur yàqul nga topp sëriñ ba dara. Moo tax saa bu ma toogee ak yéen ba dama leen a sant seeni wayjur laay njëkk a sant ba noppi. Defe naa loolu dégg ngeen ko, ndax xale ak jigéen ñooyam dañ leen a yilif, fu ñu yenn maanaam fanaan fa rek dafa neex seeni wayjur. Kon ànd gi ngeen ànd ak man ci liggéey Sëriñ Tuubaa bii, donte lee suñ njëriñu àdduna ak àllaaxira ci la nekk, su neexul woon seen wayjur ya bu amee itam du yomb te du neex. Waaye nag ndokk bi mu leen neexee, ndax Yàlla kat bi mu santaanee boppam tegu cëb sëriñ wayjur la ci teg. Wa qada rabbuka allaa ta'budu illa iyaahu wa bil waalidayni ihsaanan la wax. Kon nit war naa sàmm digganteem ak wayjuram. Sëriñ Tuubaa da ko wax ci masal ne sa ñaari wayjur na nga leen fonk, rafetal sa diggante ak ñoom donte ay yéefar lañ. Loolu la wax. Neen donte bi yéefar la sax gëmul Yàlla it, ñàkk gëm Yàlla moom la concerne, waaye mooy sa wayjur. Ca la neex Yàlla danga ko caa war di topp. Kon boo amee wayjur boo xam nag ab jullit la, rawatina di murit, kon kooku topp ga mooy di jaadu. Sëriñ bi nag wane na ko ba tàyyi, nit daana ñëw jébbalu ci moom, mu ne ko ndax am nga ci ndigalal sa ñaari wayjur? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko anañu? Mu ne ko ma nga ña nga ma bàyyi ko. Mu ne kon dellul ca ñoom, waxal ak ñoom bañ jox la ci ndigal, mbaa nga topp leen ba noppi leen a gis. Saa boo gis lu sa ñaari wayjur nag, yow Yàlla yaay doon sa kilifa bopp, su boobaa laal doy sa ngi ca nekk. Kon sëñ bi mi ngi doon wane ne ñoom ñooy bunt bi nga xam ne ku bëgg a def ci yow dara ñoom lay jaar. Bi ngeen ko waxee nag sama xol da cee sedd lool, moo tax ma préciser ci ngir ñu xam ne wayjur kenn du ko foye, wayjur du ay caaxaan. Kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne su ma doon digal kenn muy jaamu ku dul Yàlla, kon danaa digal soxna mu jaamu jëkkëram, wala ma digal doom mu jaamu yaayam. Kon ñaar ñooña am nañ ab taxawaay, loolu dafa bëgg a wan nañ toll ci nit ñi. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay. Seen liggéey bii nag na ngeen ci gën a góorgóorlu. Defe naa ne li fi ñi fi yëkkati kàddu wax, ku ko dégg soxlaatul ngay wax jëm ci liggéey bi, ne xam nañ fi ngeen ko teg, yemalewu leen ko dara. Waaye may itam day fu ngeen ko teg rek teg naa ko fu ko raw. Sama jëmm ji itam xam naa fi mu toll ci yéen, waaye damaa jàpp ne fi seen jëmm yi toll ci man, man jàpp naa moo raw, ndax sama bopp laa xam. Loolu Yàllaa koy def, ndax kenn ci yéen ñi woowuma leen ne leen kaay leen defal ma lii, néew ma leen itam def leen ay yaay faal. La ngeen ci yëg, ka leen ko yëgloo ba ngeen def ko, kooku leen di kondir. Sëriñ Amsa barki dem ba fa demee daf ma ko wax ne ma sëñ Mor dey, Sëriñ Tuubaa képp kum liggéeyloo dalay boole koo xam ne dalay soññ, waaye yow sa jëmm ji saa bu ma la gisee danga may soññ, moo tax soo fi ñëw sa ñëw du ma ko yemale kenn. Loola man mën naa ko wax ci yéen ñi seen jëmm yi li tax man leen saa bu ngeen jëm si ci man day rëy ci man, fu ma leen gis da ngeen may soññ. Ndax soññ gi mooy foo jaar ñu ne yaay Faal sëñ Mor Diagne, lu ngeen jëf ñu ne yaay Faal sëñ Mor Diagne, fu ngeen dégg sama kàddu jóg, lu ne ngeen jëfal ko sëñ Bamba, sama jëmm ji tax te man mu wóor man duma ci tus, lépp Sëriñ Tuubaa la. Su ngeen du fay it yéen yéenay fay, waaye sag boobu ma Sëriñ Tuubaa sagal ci yéen lan naa defal Sëriñ Tuubaa moom sagale ma ko. Kon dafa bëgg yéen bu ma leen xoolee soññ, waaye maa ngi soññ ci yéen bu baax nag, maa ngi soññ ci yéen bu baax a baax a baax. Wax naa ko sëñ am sa keroog, ma ne ko man ngaa fexe ba nax nit ñi, waaye nax Yàlla la kenn mënut, te Yàlla nag mooy fay mooy sotal. Maag yéen dañoo naxantewul, yéen li ngeen def day dëgg ci yéen, waaye may lii ma leen di wax di ko def day dëgg ci man. Moo tax faaw Yàlla wane ci ñun dëgg mënut a ñàkk.
Ma ne ko Yàlla ku bëgg ci moom dara da nga koy jaamu. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ku bëgg ci moom dara da nga koy topp. Waaye Sëñ Tuubaa ku bëgg ci moom dara da nga koy liggéeyal. Liggéey Sëñ Tuubaa bii nag bu leen ci ragal aw xas, bu leen ci ragal ak xeebeel, bu leen ci ragal ak yabeel, bu leen ci bañ tus, yéen liggéeyal leen rek. Ndax kat maam Cheikh Ibrahima Fall mi ni roy nee na woon liggéeyal Sëñ Tuubaa bi lu dul Ibrahima Fall wasi na dégg naa ko ci. Kon nun tam mënuñoo liggéeyal Sëñ Tuubaa te duñ dégg ay baat yoo xam ne dañuy maanaam waroon nañoo déranger, waaye duñu déranger ndax fa nekk moo tax. Liñ gis ko ko gisoon adduna bépp bu ñu doon wax du tax nga yëg ko. Da ngay xam ne la yonent bi daan wax dañoo xamul rek. Kon dañuy comprendre ñuy wax, waaye ñun ñu xam fi ñu jëm. Waaye bis dana ñëw ko toogoon dana jóg fekk si. Loolu moom maa leen ko dig. Liggéey bi nag buñ ko noppalu, ndax sëriñ bi waxoon na ne li fekk sa roo gi sa teqli ko ak sa jëmm ji waroo naagu ci seytaane yàqal ci sa dund. Maam Cheikh Ibrahima Fall mii Sëriñ Tuubaa yeewu na ko juróom-ñaari yoon wàcce ko, mais nanguut a wàcc. Kon adduna du kër gu ñuy wàcce, du kër gu ñuy noppaloo. Sëriñ bi nag daa wax ne ku ko defal loo man mu fay la loo mënut, ku ko defal loo mënut mu fay la lu la jomb. Man lu ma jomb laa bëgg Sëriñ Tuubaa mag yéen, moo tax duñ def luñ man. Atum ren jii nag soxna si liggéey wax na ko, defe naa daj naa lu ne, yéen daj ngeen lu ne. Ba tey jii nag moo ci mujj ñu war dugg ci safar Ramadan. Waaye alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla suturaal nañu, Yàlla dimbali nañu ba lépp jàll na. Ak li nga xam ne yéen mënu leen koo xam, waaye lépp mbirum suñu borom la. Suñu borom du dimbali mukk ko deful dara. Waaye ne leen wóor ne la Sëriñ Tuubaa waxoon laa leen di wax, moom laa seedeel waa Njaañ ci sama ànd ak yéen ñii. Sëriñ Tuubaa daa waxoon ne nit ñi dañ maa bett, ma bett leen ñu bettaat ma, waaye dootuma ma bett fi. Nee na fi ñu ma bett mooy bu may jóg jëm ci Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sama sang bi, xalaatuma woon mbindeef topp ma, waaye damaa geesu rek gis nit ñi sama gannaaw. Nee na foofu bett nañ ma. Fi ma leen bett mooy bañ may topp ëllëg yow man xëy am moo taxoon, waaye ma fas yéene mënal leen fii ci àdduna ba noppi laata alaaxira ñëw, mooy xéewal yii nii. Nee na fi ñu ma bett nag mooy xéewal googu ba ma leen koy fàggul, dama bëggoon ñu def ko ab yóbbal ba gën a mën a jekk liggéey bi, waaye ñoom dañ caa far yam ba defee ne dañu àgg fu ñu jëm. Loo xam ne gars yi ñu ngi nii moom bu xéewal ak nee na liggéey ba nangoon na fii lañ jëm si woon, te fekk na daa war a yokkal dox bi. May itam dama koy wax ne mbooloo mii de biñ may topp Sëriñ Tuubaa képp a tax ak bëgg Yàlla. Leneen lu ci dikk man maa ko jaayaan sama diggante sama bopp ak Sëriñ Tuubaa ngir bëgg fii ci àdduna ñoom itam ñu ku leen fi gis ñee leen ba nga xam ne seen waa jikat fàttewu leen, àllaaxira doog a ñëw. Ndax xam naa ki ñu àndal mën na ko, te xet gi mi ngi xeeñ. Damay bañ nit ñi gis ay projet nangam nangam ñu defe ne sama mbooloo mi ay projet lañ ànd ak man, déedéet. Xamuñ li xamuñ sax li xew, liggéey Sëriñ Bamba dong lañ nekk ñoom. Waaye man maa xam ne nag adduna ji, adduna yi tey ji bu ko adduna yi démb ja, mbooloo yi bari nañ te kenn ku ne am sa mbooloo képp ngay lijjanti. Waaye kon may itam kay gannaaw man nag maa war a lijjanti mbooloo yëpp, ndax man mbooloo yëpp sama njaboot lañ. Kon sama njaboot waru ñoo des gannaaw. Waaye bu soobee Yàlla waxuma leen yéen, waaye Njaañ ak li ko wër ak Sénégal ak adduna danañ xam Njaañ, te ci yéen ñii lay jaare. Bàyyi na xel li ma leen wax, Njaañ gii li wër Njaañ, Sénégal adduna daan bàyyiwaat xel Njaañ. Ku bëgg a jariñoo si ñëw Njaañ te soow si yéen ñii lay jaare. Loolu moom ñaan naa ko sama borom te ci Sëriñ Tuubaa laa jàppandiku ba mu wan ma ko ba ma gis ko. Yàlla na agsi nag te njariñoo ko. Yéen laa gis, yéen laa waxal, waaye ñëpp a ci bokk. Damay wax ne suñ mbir mi ku ci génn yaa ci génn sa bopp, ku ci sori it yaa ci xusal sa bopp. Waaye man yéen la ma Sëriñ Tuubaa booleel, yéen itam mën leen Sëriñ Tuubaa booleel, ngeen nangu ko ma nangu ko.
Kon nan dox te bañ a geesu, bu leen yàkkamti, bu leen tay. Sëñ Blaat nee na ku ànd ak ko xam fu mu jëm, xam fu mu la jëme, seen xel war naa dal. Man mii nag xam naa fi ma jëm, xam naa fi ma leen jëme. Yàlla na nu leen Yàlla sàmmal. Li may jeexale mooy ñu yeesalaat suñ pëstéef ci jaamu Yàlla ak liggéeyal borom Tuubaa. Sëñ Muntaxa du ko firi, liggéeyal borom Tuubaa jaamoo ko Yàlla, jaamu Yàlla liggéeyal ko borom Tuubaa, ndax ñaar yooyu moo ne fi bàyyi. Sëñ bi defuñu ko dara. Soo déggee ku naan liggéeyal borom Tuubaa wala liggéeyal sëñ Mor Diagne wala liggéeyal sëñ Amsa, loolu lépp liggéeyal Yàlla la rek. Ndax sëriñ Tuubaa liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam baraw ci ñëpp, te boobu yonent bi nekkul ci àdduna ci saahir. Kon ku mu doon liggéeyal? Waaye tool bi mooy toolu bi Yàlla, lu ci waay def. Waaye daa am jëwriñ mu yonent bi nag. Wax naa ko sëñ Bay barka démb, ma ne ko sëñ Amar bu joxee Baye Diagne tool yi bu booyee Baye Diagne la ñuy wax. Kon Abdoulaye Diagne bu dee Baye Diagne maa ngi lay may sa liggéey, ku may liggéey sëñ Amar. Waaye moom diggante Baye Diagne loxo, waaye su xëyee ba wàcc su geesoo day fekk sëñ Amar la xëy. Kon ñun sëñ Tuubaa lañ gis, waaye saa bu ñu wàccee Yàlla ñuy fay, ndax tool Yàlla lañu sëñ Tuubaa fay loolu. Moo tax kii nag ñaan liggéeyal sëñ Tuubaa da nga naan ñii kat ñoom dañoo fàtte Yàlla sëñ bi rek nangam nangam, déedéet, fekk yow yaa déggut. Sëñ Tuubaa weesu na foofu. Moo tax sëñ Bay Jaxate ne Yàlla nga jiitu di wéy, yonent ba topp ci wéy, sëriñ ba topp ci wéy, topp ci ñoom ak xët. Kon ku topp sëñ Mor Diagne sëñ Amar nga topp, ku topp sëñ Amar sëñ Muntaxa nga topp, ku sëñ Muntaxa sëñ Tuubaa nga topp, ku topp sëñ Tuubaa ku topp Yàlla fay taxawee ji. Léegi su fekkente ne bala ngaa wax ne da ngaa daanu ci Yàlla képp nag, yow yaay mujj jariñ ci Yàlla. Kon na ngeen góorgóorlu xam ne ci lu leer naan lii ngeen def nii seen bopp ngeen koy defal. Ngërëm la ak barke bi itam seeni waajur lay topp. Waaye man mii nag may seen bunt, loolu nangul naa leen ko bu wér a wér. Waaye xaaruma seen jëf nag, man la may jariñ Sëñ Tuubaa maa nga ca bis bu ne dama leen koy wax. Fu ngeen toll fii romb naa ko fi téeméer yoon di dem, waaye fu ma àgg daa leen xëcc ngeen fekk ma. Gis naa ko Sëriñ Tuubaa nii ñu ànde li fekk aggunu yow ma ne xiyam Sëriñ Tuubaa taxaw seede ñu maa ngeen tàqali ko gul. Fa man saa fal yu'min wa man saa fal yakfur. Waaye xam naa ne des na ci kanam tuuti, xamu ko doon laam-laamee ci dëkk bi sëñ Mor Diagne ñi mu àndal, waaye duutoo ko waxati moom ndax day leer nañ. Dara ñoruñu lu may luy siggil sëñ Mbaye Diagne ci biir ëttum Njaañ bii. Te sëñ Mbaye Diagne lu ko siggil rek siggil nga sëriñ Tuubaa, ndax neen sëñ Mbaye Diagne ñaar dong lan doon ci moom, daara Alxuraan, ñàkkal sëñ Bamba, du leneen. Ma maa bëgg man xaw ma ko. Waaw, ñaar yooyu laa xam ci moom, moom lan doon. Moo tax man ñaar yooyu laa gar sama bakkan bi. Lu fi sëñ Bay bàyyi woon sëñ Amar téye na ko ba dara dara na saxu ci, waaye defe naa man mi yokk naa ci lu bare bari. Kon xam naa li may def, waaye yéen ñi nag yéen ma si jàppale, ñi teew ak ñi teewul ñëpp. Kon damay wax ne waa Njaañ gépp ma seen fay. Seen jëf ji nag la ma leen waxoon daaw, daana ko defal foo xam ne dara du ci yàqu, booleeg sama yëf yu am def, Yàlla na ko fekk waat déwén te ñëpp yokk. Li ngeen ma yéene Yàlla dama dal, li ma leen yéene Yàlla na leen dal. Maa ngi ñaan buñ jógee fii Yàlla na suñ bunt yiw yëpp ubbeeku. Daaw seen cant ga waxoon naa leen buntum Njaañ ubbeeku na, defe naa misaal feeñ na, waaye buñ demaatee ba wàcc seen cant ga da ngeen xam ne bunt bi ubbeeku na de. Ndax dana am yenn yu fi feeñ yoo xamante ne si dana xam ne lii moom xéewal lu gu fi Yàlla indi. Kon nag da ngeen di góorgóorlu te xam ne ci aw yoon ngeen nekk. Sëñ Bay Jaxat nee na ku bëgg a dem day aw yoon, képp ku jóg te awalu yoon mbiram dafay dënnoo ko xiin, waaye du gis lu dul nga leen. Yéen aw ngeen ci aw yoon. Daana waxit ne soo nekkee ci toolub Yàlla te bëgg ca ndam da ngay yemale xumb ca ak wéet ca. Man daal fu ma leen gisee ci tool ku ñëwut baax na, bu ñëpp ñëwoon ci gisuma leen sama xel du dal, ndax yéen fu ma leen gisee damay wóor na du ngeen daw, waaye kamay gis dama xamul ba xam moom bu mettee fu muy mujj. Kon yéen laay dalal sama xel ci Sëriñ Tuubaa. Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa teg loxo, Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa teg loxo, Yàlla nañu Sëriñ Tuubaa teg loxo. Sëriñ Blaat nee na Sëriñ Tuubaa day lii tax a jariñ ci moom mooy pëstéef akuk taalibe. Moo tax doom jum jur jaay nga njuréel nga jënd ko ak taalibe, mu lay digal li muy digal taalibe yi, di jëflante li muy jëflante ak taalibe yi. Ndokk ñun bin feeñee doon ay taalibe ñun. Daal di waxaat ne sëriñ bi nee na li muy def ci nit mbooloo topp ko, su ko defoon ci garab nit ñi dëkk fa dootu fa jóg. Yaa xam ne ñëpp dégg ngeen ko. Daana loolu nag julli ñaar raaka moo ko gën a jafe. Waaw, an sëñ Tuubaa moom Dafay jóg. Kon liñ bëgg Yàlla nañ ko Sëñ Tuubaa defal ci sunu jotaay bii, barke Sëñ Bamba Cheikh Ibra Fall. Maa ngi jéggulu, suñ doon dem ba fajar mën naa di waxtaan ak yéen, waaye di ngeen bëgg ngeen xam ne sama xol sedd na. Sant naa ñi teew, sant naa ñi teewut, sant naa ñi ci réew mi, sant naa ñi ci bitim réew, sant naa waajur yu góor yi ak waajur yu jigéen, ndax niñ jàpp ci liggéey bi xam naa ko. Sant nañ ñëpp, jërë ngeen jëfati. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Kon noo ngi ñaan weer wi ñuy dugg, Yàlla nañ ko màng ci jëf joo xam ne Yàlla daf koy gërëm. Jëwriñ Xamar itam di ngeen ko ñaanal, suñu borom nangu na ko ba noppi, waaye na dellusiwaat ci liggéey bi, ñu ànd ko ba ci kanam li kanam li kanam li kanam ak jullit ñëpp. Ñoo ngi jéglu bu baax ci guddal gi, xol bee sedd rek. Waaleykum salaam wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh.
تقريبي يا ماحي العدوان والتخريب. لك شكري رب من محرم لختم ذي الحجة ختم الحرم. شكرتك اللهم بالمداد يا واهب النصرة والوداد. شكرتك اللهم بالقلام يا متحفا بأفضل الكلام. شكرتك اللهم بالصلاة يا ماحيا مشقة القلاة. شكرتك اللهم بالصيام يا من حماني عن القيام. شكرتك اللهم بالقلام يا شاهدا لليوم بالصيام. شكرتك اللهم بالقيام يا شاهدا لليوم بالصيام. شكرتك اللهم بالتحرك يا متحفا مخجل للمغرك. شكرتك اللهم بالسكون يا منزلا لجاد بالتسكين. لك شكوري على الأيام يا ذا المخالفة والقيام. لك شكوري على كل سنة يا من تعالى غمنا من وسنة. لك شكوري بلا انتهاء يا من له سيري ذو انتهاء. يا ربنا صل صلاة عظما على الذي كليتي به نمت، سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل. وارفع بي سعي بشكر راقيا يا رافعا ليس يزال باقيا. وارفع حروفي ولتبارك فيها